Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Mu mel ni nag coowal président Macky Sall ak Amadou Ba ba léegi mu ngay wéy, waaye nag jamono bii daal dañ ko nëpp nëppal. Waaye kii di président Macky Sall, bëgg-bëggam nekkul kii di Amadou Ba nekk candidat. Loolu nag dina si dikk ak ay jàngat yi nga xam ne def nañ ko si ginnaaw révélation yi nga xam ne kii di président Ousmane Sonko daal dina koy wax si diggante kii di Amadou Ba ak président Macky Sall. Mu mel ni nattu président Macky Sall bi gën a rëy mooy samp gi mu samp kii di Amadou Ba. Ndekete yow nag moom Amadou Ba mi am na jëf yu muy jëf si suuf yoo xam ne daal ndeke président Macky Sall yëgul loolu lépp. Loolu lépp dinañ si dikk ak ay jàngat. Mu mel ni daal président Macky Sall jamono bii daal rëccu gu métte métti dab na ko ak lu mën di xew. Dinañ si dikk loolu lépp ak ay révélation yu ama am solo te pertinente. Jaa ngeen jëf.
Abdoulaye Wade, pouvoir bi mu tàmmoon daa dem ba wàcc, jàpp ne bu continuer nekk président, loolu moo nar na dal na fa. Ndax comme ni nga ko xamee woon rek, maanaam wegeel gi mu amoon ci njabootam wala bu gi njabootam amoon ci moom, maanaam mu daa mu leen naan xëy mën a maanaam di taxaw nekk kilifa seen kanam boo xam ne kenn ñi mutu benn kàddoom. Dafa daa ko jàppoon ne mi ngi continuer di am sañ-sañ boobu ba jëmmi jamono yi tëgg gouvernement génn ci njabootu Amadou Ba gi. Alaa kulli xaal, fàtte ni maanaam même bu tëggee ab gouvernement, ñi njabootam ñëpp xam nañ ni kat moom fan yi ko fa dese yu limité wu la, ay fan yu ñu mën a wàññi la. Le deux dañuy teqalikoo moom. Léegi nag, wax dëgg Yàlla nag, kenn kenn du topp koy fégal bàyyi koy taxani nag. Loolu la wolof wax. Gaa yi xam-xam ne xam nga mbay peex ak ni mu meloon ci Macky Sall, boo ñemee bay menacé Macky Sall te naan dandaleen élection yi xool, war naa xam boobu Macky war naa xam ne gars yi faletuñ ko, parce que xam nañ ni yàggam yàggam pouvoir bi moom day génn ci loxol ndafa ci nii màcc ne. Te tey ñoom benn candidat lañu am boo xam ne nii bu potentiel la, muy Modou Ba. Alaa ku daal, gars yi dañoo daan dem raase wuñ ci kanamam. Gis nga ñi raase woon ci kanamu du jéggi ni ñi ngeen gis nii rek rek de. Yàlla seere na ne ay kàngam laa la wax nii ñoo raase wuñ ci kanamam, ay kàngam yu xóot ci biir parti boobu noonu. Loolu tax dafa mujjantal amatul choix, moom daa ximmili ko gis ni ngóor si ronkoy na lan dafa yoroon ci kàttan ak lépp. Loolu tax nag mu mujj amatul choix rek, daa di wax gars yi dañ ko jàppale, parce que buñ ko jàppale wutil gisut ci njabootam ko ko fàtte ni. Alaa kulli xaal, gisut ci njabootam ko ko fàtte ni. Loolu tax dafa en tout cas ak mu jëm de moom bu rafetee dana ma jaaxal de. Waaw, bu rafetee dana ma jaaxal de. Li wér te wóor nag moom ci lu ma xam moom mooy léegi ko des ci àdduna moom dana continuer di dund ak xol bu metti ba àgg ci lool, ndax xol bu metti weesuwut nga dem bay quitter pouvoir bi. Waaw, tabarkala, ndeysaanu ndeysaanu goo xam ne nii sa njaboot sax dañoo xam ne ndeysaanu nga ba nga xam ne wax dëgg Yàlla bi ngay wax dañoo xam ne yow mii kat da ngaa ximmi ko gis ne ñàkk nga lépp, ba tax na seen sa njaboot ñeewante la bay tuuree rankoñ di tuuri xéewal. Loolu ak ndeysaanu weesu ko. Ñaare bi tamit ka nga jàppoon ni maanaam mooy ki la mën a wóotu, wax dëgg Yàlla ngay sentir ci seen diggante ci ay doxalinam loo xam ne mënoo ci tus, te xam nga ne boo ko dàqee te rocc na la nga yoru lépp ci sirru. Loolu si ñun ndeysaanu na, wallahi la sim ndeysaanu na. Léegi tey ak li ko mën a topp nag psychologiquement, nga xam ne conscience tranquille am du tëdd mukk, di bàyyi xel ni kat li fi yàqu ci ay alal ci Sénégal gii, li fi nit ñi am ci gaañu gaañu ak cër yu dagg, ak i handicapé ak bakkan yu faatu, te loolu lépp mu leer na ko ci responsabilité am ci la amee. Gis nga bi mu ko bëgg jeexal du ko jeexal. Loolu doonu bu ko dee travailler guddi dana tëdd ba tàyyi de te neloo du ko yomb. Yàlla seere na ko.